Sëriñ bi yow nanga nu may ngir Yàlla ak yonen ba tey xam-xam bu nuy fegali mooy fawaka booleeki ndigal ngir nit lu xam-xam te bawul li Yàlla mi tere deful li Yàlla mi digle asal ferul li ijji sax dalul. Ku dem fi ab jaxam dërëm du la jariñ amub dërëm moo lay jariñ moo tax ku xam te jëfewul xamul amul. Koo seeru xam na ab dërëm ba noppi tey wutub dërëm doo gis ku doy loo xam dërëm wali fi wutib dërëm wutil. Sëriñ bi yow nanga nu may ngir Yàlla ak yonen ba tey xam-xam bu nuy fegali mooy fawaka booleeki ndigal ngir nit lu xam-xam te bawul li Yàlla mi tere deful li Yàlla mi digle asal ferul li ijji sax dalul. Ku dem fi ab jaxam dërëm du la jariñ amub dërëm moo lay jariñ moo tax ku xam.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Mbokku téléspectateurs yi Mafatihul Bichri, ñu ngi leen di nuyu, di leen wàcce seen wàccuwaay, waaye itamit di leen tàggatal, di leen teral ci weeru bi ñu génn muy shahru Ramadan, di weeru koor, ay itamit ci korité bi nga xamante ne nii génn nañ ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Di ñaanal ñëpp jàmm, waaye itamit di ko sàkku ci yéen, di leen dalalaat ci seen beneen émission Xidma ak Islam. Tey nag ñu ñëw fi nga xamante ni moo di Pàcc Lambaye. Gis leen ko nag, environnement bi daanaka wane na ko, situation bi itamit wane na ko, ak itamit ñu ñëw sees tamit ñu doon ñu am solo, fekk fi ab GIE, waaye itamit fekk fi ab président association, moom moo yor nag ñi nga xam te ñoom ñooy artisan yi nekk fii ci Pàcc Lambaye, ñuy liggéey liggéey bu am solo jëmale ko ci wàllu bant. Nañ waxtaan ak moom lu bari ci li nga xam te moom moo jëm ci wàllu Pàcc Lambaye, wax ci historique am, waaye historique bien détaillé, wax ci li nga xam te ne moom moo jëm ci place yeeg nañu koy amee, waaye itamit nañu cohabiter ak ñoom. Dinañ waxtaan tamit li nga xam te moom moo jëm ci wàllu transportation bi, moo maanaam importation bi ak exportation bi, wax ci jafe-jafe yi nga xam ne ñoom ñu ngi koy jànkonteel, waaye itam dinañ wax ci yi nga xam te ni nag complicité bi am ci diggante artisan yi nekk bitim réew ak artisan yi nekk fi nga xam te moom moo di Sénégal, jafe-jafe yi ñuy jànkonteel, waaye itamit information phare bi nga xamante ni moom moo jëm ci lakkum Pàcc Lambaye bi. Ñii naan lakk bi affaire jinne la, ñii naan affaire rab la, ñii naan tamit mbir yi daal ci ay anam yu jéggi dayoo lay daal di amee. Loolu dañ ko waxtaanee ki nga xamante ne moom moo di sëñ Modou Mamoun Diouf, ñu di ko fekk léegi-léegi ci place am, am ak moom entretien bu yaatu yaatu jëm ci métier bi lee. Jaa ngeen jëf.
Sëriñ bi yow nanga nu may ngir Yàlla ak yonen ba tey xam-xam bu nuy fegali mooy fawaka booleeki ndigal ngir nit lu xam-xam te bawul li Yàlla mi tere deful li Yàlla mi digle asal ferul li ijji sax dalul. Ku dem fi ab jaxam dërëm du la jariñ amub dërëm moo lay jariñ moo tax ku xam te jëfewul xamul amul.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Gis nga mbokk yi, comme niñ ko doore woon sànq rek ci biti, ngeen gis ne nag daanaka duñ leen nettali fi ñu nekk, ndax image yi daanaka firndeel na ko. Ñu ñëw rek nekk ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy defar li wàllu bant, doon nag loo xamante ni daanaka liggéey bu metti la, waaye itamit liggéey boo xamante ni day laaj patience, ndax mbiru meuble la, jekk-jekkal, te ku ne nag askan bi xam ne daal ci mbiru jekk-jekkal la ñuy dox jëm nag ci wàllu bant ak yooyu, ndax nit ki mënoo am sa kër, am sa néeg, wala sax am say yenn maam partie yi nga xam te nekk na sa kër te doo ko daal di meubler. Kon ñuy liggéey ci bant daanaka am liggéey bu am solo la ñu am ci réew mi. Ba tax nag ñu ñëw nag ci benn endroit bi nga xamante ni tey dafa spécial, muy Pàcc Lambaye. Pàcc Lambaye nag bu Pikine la ñu ñëw, ci buntu Pikine bi net la nekk. Pàcc Lambaye, ku ko dégg yéen sunu mbokk téléspectateurs yi Mafatihul Bichri, sunu mbokk diaspora yi nga xamante ni ñoom ñoo fa nekk, xam nañ bu baax a baax li ñuy wax, ndax doon na lieu boo xamante ni nii dafa crucial ci mbirum bant, ndax képp ku nga xamante ne bëgg nga lijjanti say liggéey ci jëm ci wàllu bant, sa xel danaa yar ci li nga xamante ne moom moo di Pàcc Lambaye. Tax nag ñu ñëw sees fi ñoo xamante ni daanaka seen xam-xam màcc na lool ci wàllu métier bi, ñu yàgg si, waaye itamit am loo xamante ni war nañu ko mën a wax muy secret bopp boo xamante ni ñoom xëy na xam nañ ko, wala bu fekkente ne itamit xamuñu lépp itamit, waaye lu xam la majeure partie ñoom dund nañ ko ci seen métier. Tax nañu ñëw sees leen ñoom tey. Ki nga xamante ne maay dend ak moom muy nekk ki nga xamante ne moom moo di sëñ Modou Mamoun Diouf, muy rek président sëñ Modou Mamoun Diop, voilà. Modou Mamoun Diop. Xam naa nag damay gunge weer wi, xam naa koor gee ma jàpp. Moom nag lañ ñëw seesi tey ji, fekk ko nag ci place am ngir rek waxtaan ak moom lu jëm ci wàllu bant, waaye tamit jëm ci wàllu historique Pàcc Lambaye, li nga xam te ne mooy wundu ci biir fi nga xam te moom moo di entreprise bi nga xam te waa entreprise bu mag la, waaye itamit bu yànj, ñu xam ko ci liggéeyam. Tax nag ñu ciy waxtaanee wax ponk yi am solo, dem sax ba ciy waxaal li nga xam te ni moo jëm ci seen GIE bi ñu tuddee Jàppoo Bokk li Bokkoo Liggéey. Mu Doon loo xam ne ni am na solo. Léegi dañ koy bàyyi ak mu waxtaan ak mu nuyoonteeg mbokku téléspectateur yi Mafatihul Bichri yu koy seetaan laata ñuy dugg ci waxtaan bi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Soxna Aysa, ñu ngi lay nuyu fii ci Pàkku Lambaay, buntu Pikine, di nuyu sa caméraman bi nga àndal muy Mamor Ñang. Ñu ngi leen di dalal jàmm ci pàkk bi fii, di am mbégte bu baax ci ñëw gi ngeen ñëw seet si ñu tey ci Pàkku Lambaay, muy secteur informel. Ngi ngeen seet si ñu, ñu nekk ay artisan di yëngatu ci wàllu artisan. Ngeen ñëw seet si ñu tey, bëgg a waxtaan ak ñun. Ñu ngi leen di sant ci loolu bu baax a baax a baax a baax.
Mu mel ni daanaka am na solo. Gis nga nag na mu ko junjee loolu, ñu fekk leen si nag ñoom ñu nekk ci secteur informel, muy secteur bu am solo, ndax secteur boo xamante ni bokk na déjà ci liy indi koom-koom ci réew mi, ñaar di wàññi li nga xamante ne moom moo di chômage, ñetti itamit day wane rek valorisation bi nga xamante ne nii am na ci askan bi. Mu doon loo xamante ne dañ koy rafetlu. Daanaka dañu ñëw commencé dugg ci liggéey di ci waxtaan bi, muy li nga xamante ni jëm na ci Pàkk Lambaay. Pàkk Lambaay daanaka am na carrière bu riche, ñu di ko dégg ci lu nekk, ndax bu ñu nee artisan, sa xel dana yara ci li nga xamante ne moom moo di travail à main. Mu doon loo xam ne dafa métti, ndax déjà boo déggee bruit bi xam ne xale yi sonn nañu. En plus li nga xamante ne moom moo di poussière bi bari na, lépp daal mu ngi ci daal. Est-ce que mën nga dëkk tuuti tuuti ci métier bi, métier gi ci nekk?
Waaw, soxna Aysa, mën nañ dugg tuuti ci métier bi, waxtaan ci ak yow, wax la ci liñ ci xam. Xam naa sax xamuñu lépp, waaye am na luñ ci xam, ndax yàgg nañ ci milieu bi, yàgg nañ ci artisanat. Moo tax mën nañ ci waxtaan ak yow, jox la ci rek suñu xam-xam. Lépp luñ la ci wax rek dafay tolloog liñ ci xam. Vraiment, artisanat daal nekk na milieu bu riche, parce que artisan, réew mënul dem sans artisan. Moo tax nekk na secteur bu riche, nekk na métier bu riche, mais dafa nekk métier boo xamante ne léegi tey dafa bari ay jafe-jafe yoo xamante ni ñun artisan yi nga xamante ne nii dañ ko jàngoon bu yàgg, nekk tey ay maître artisan, ñi ngi ciy jànkonteeg ay jafe-jafe yu baree baree bari ci suñu côté apprentissage, suñu côté emplacement, suñu côté commande yi, suñu côté ni ñuy dundee, surtout milieu bi ñu nekk nii muy secteur informel. Parce que Pàkku Lambaay dafa rëy lool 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 ci tur, rëy rëy lool ci milieu bi mu nekk. Population yi fi nekk itam bari nañ, mais dafa mat a ràññee. Loolu daal bokk na ci li nga xamante nii mun nañ ko wax lu jëm ci côté. Bu ñu duggee ba ci biir nag, danañ la gën a leeralal loolu, jafe-jafe yi ñu am ci côté apprentissage, jafe-jafe yi ñu am ci côté site bi ñu nekk nii, jafe-jafe yi ñu am ci côté commande yi yépp. Bu ñu duggee ba ca kanam dinañ ko gën a leeral soobee Yàlla.
Gis nga mbokk yi, ñoo ko déggandoo. Wax na tamit ci li nga xamante ne moom moo jëm ci métier bi, waaye itamit dooree ko ci ay jafe-jafe. Naam sax secteur bi yaatu na, waaye tamit am na ay ruq-ruqaan yoo xamante ne daanaka dañ ci dugg léegi léegi ci waxtaan bi. Mais dañuy dooree fa am solo, ndax bu ñu nee Pàkk Lambaay, déjà wax nga ko, tur bi dafa yaatu. Ñu dooree déjà ci tur bi Pàkk Lambaay. Sëñ Modou Mamoun, bu ma la doon wax tey, lan nga ma ciy wax ci côté historique wala ci loo xamante ne nii naam xëy na fekkee woo ko, waaye am na lu ñu ci jot a wax ci koo xamante ne nii daanaka mu ngi dund fii, waaye itam di fi bay waaram, teg ci itam nekk président benn GIE?
Soxna Aysa, bu dee ci histoire Pàkku Lambaay nga ma laaj, mun dinaa la ci mën a wax li ma xam, parce que am na ci loo xam ne dund naa ko fi la ma fekk, mais am na ci loo xamante ne nii dañ ma ko nettali, mais yaakaar naa ne it lu wér lu wóor la, parce que source yi ma ko jëlee ay sources yu leer naññ la. Pàkku Lambaay, tur bi mi ngi jógee ci ku ñuy wax Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane, nekkoon seexu murit bu mag. Lambaay xam nañ ne benn gox la ci Bawal. Alors mu amoon suñu mbokk Lambaay Lambaay yuy jóge woon foofu ñëw nekk ci biir Dakar di fa liggéey, dajaloo ci ay sites yu mel nii, différents sites, muy fii ak feneen ak feneen ak feneen. Alors loolu nag ci bu njëkkoon ba, yaakaar naa ci lañ demee woon ci kilifa gu tedd googu noonu di wut tur, comme ni ko ñëpp di defee rek. Fépp fu ay mbooloo daje rek, danañ ko wutal tur, mandarga, pour ñu mën ko jàpp. Yaakaar naa tur bi mi ngi jóge ci Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane boobu nga xamante ne nii mi ngi nekkoon Seexu Serigne Touba bu mag a mag a mag, dëkk ca Lambaay. Ay njabootam nekk ci li ëpp ci ay njabootam ñooy nekk ci Pàkku Lambaay yi ak ñeneen ña leen fay fekk, waaye ñoom ñoo créé Pàkku Lambaay. Kon mën nañ wax ne tur bi foofu la jógee. Bu dee pàkk bi nag bii ñu nekk nii, bi nekk buntu Pikine, mi ngi nekkoon Yaraax. Yaraax la nekkoon. Man maa ngi fa ñëw en 1978 laa fa ñëw, nekk fa di def formation menuiserie. Bi ma fa nekkee, bon, ñu dem ba ci yàgg, site boobu noonu ñu déplacé ñu fa, andi ñu fii buntu Pikine. C'était en 1983, le 3, ñi ngi fi ñëw officiellement le 3 mars 1983 lañ jógee Yaraax ñëw fii ci Pàkku Lambaay bi nekk buntu Pikine, toxu si fi, nekk fi booba ba léegi. Pàkk boobee ñu tuxu woon nag bokkut ak bii ñu nekk di defee waxtaan bi, parce que booba nañ ko jëndoon, moomoon ko, Bii nag ci ginnaaw bi dañ ko fi fekkoon mu nekk tool boo xamante ne nii benn société pharmaceutique bu ñuy wax Serim Kota, les vieux pharmaciens yoo xamante ne ñoo nekkoon Dakar, ñoo jëndoon site bii ñu nekk tey, man ak yow soxna Aïssa, bëggoon ko def laboratoire. Par la suite, xam naa bi ñu ko xoolee suuf si mënul loolu, ñu bàyyi ko, confié woon ko kenn ci ñoom ku ñuy wax vieux Alkandi Diouf, mu nekkoon ancien maire Foundiougne, moom lañ ko confié woon, ci ñoom la bokkoon. Alors ñu dem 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 ba ci yàgg, ñu waxtaan ak sunu mbokk Bawol Bawol yi, muy ancien pàkk bee xam ne moom lañ jëndoon 1983. Bi ñu waxtaanee ak ñoom ba déggoog ñoom, xam naa ñu loué leen ko. Ci noonu la tàmbalee woon. Bi ñu leen ko loué nag, ñun ñu loué waat ñu, Bawol Bawol yi ñoo ko jëloon loué ko, mais wala batiku loué waat ñu ko, ñu nekk ay sous-locataire. Ñu artisan yi fi nekk yépp, ñi ci ëpp dañ leen sous-loué, ay benn benn ñoo fi am place. Loolu bokk na ci jafe-jafe yi nga xam ne, parce que bu fekkee dañu sous-loué, moomuñu fi nga xamante ne fi lañ nekk, alors lu bari doo ko fa mën a def, doo fa am lu yaatu loo mën a liggéeyee, doo fa mën a def lu bari. Alors ñu dem ba finalement Bawol Bawol yi mujjee ko jënd ci société boobu noonu, moom ko nga xam ne ñooy privé yi nga xamante ne ñoom moom fii. Kon fii site la boo xam ne site privé yi la, ñoom ñoo ko moom. Ñu itam dañu nekk ci site boo xamante ne su source sous location lañ fi nekkee, nekkuñu fi officiellement comme dañu moom suñu place yi. Kon nag loolu bokk na ci jafe-jafe yi nga xamante ne nii daal historique gu Pàkku Lambaay jaare ci ni ñu jógee fee ba ñëw fii, ni ñu jëndee pàkk bee ba mujj ñëw Bawol Bawol yi moom pàkk bi. Ah, loolu it bokk na ci lu ma la ci mun a wax.
Am na solo, am na solo. Sëñ Modou Mamoun, li mu expliqué ci li nga xam te ne moom moo jëm ci place su Pàkk Lambaay, historique am, waaye tamit historique détaillé la ñu jox, ndax wax ñu tamit fa mu jógee, tur ba fa mu jógee ak ña ko sanc ak ñi nga xam te ñoo essayé woon jël ko, ba ñoom ñi nga xam ne ni ñëw nañ fi toog, ñenn ñi suuluwee, ñenn ñi am seenu mbiru bopp. Mu doon loo xamante ni daanaka leeroon na si bopp askan bi, ku ci ne di wax Pàkk Lambaay ko moom, Pàkk Lambaay ñii dañuy jékki saay déplacé, ñii jël ñii. Donc s'il était mieux aussi ñu leeral situation boobu. Mais dañuy dugg léegi-léegi ci aspect bu am solo, muy Pàkk Lambaay duñ fi liggéey dara dul bant, ci li ma yaakaar. Donc bu fekkente ne da ngeen di liggéey bant, bant bi ndax mën nga ñu wax fan lay jógee, commande bi nu muy demee daal, procédure boobu, parce que jaaxal nañu bari quand même.
Waaw soxna Aïssa, bala ñuy dugg ci affaire Pàkku Lambaay, ndax bant rek lañ fiy liggéey wala danañ fi liggéey leneen lu dul bant, bala ñuy dugg ci loolu, ma leeral la tuuti rek lu bokk ci bi ñu ñëwee, bi ñu tuxoo Pàkku Lambaay ba nekk fii itam. Pàkku Lambaay, comme ni ma la ko waxee, tur bi dafa rëy, surface bi rëy, population bi fi nekk rëy, mais nekkut ne ñëpp ay artisan lañ, nekkut ne ñëpp ay commerçant lañ nekk. Pàkku Lambaay par exemple, mën naa la wax ne bu fekkoonte ne mun nañu wax ne 500 personnes moom ñoo fiy liggéey ci ñu xam mën leen identifier, ñi nekk ay artisan, ñi nekk ay commerçant, ñi nekk ay restaurant, femme restauratrice, ñi nekk leneen, ñi nekk leneen. Am na plus 400 personnes yu fiy liggéey yoo xam ne population banlieue bi la, par exemple Ginnaaw Raay, Pikine, Dalifort, ñi wër Pàkku Lambaay, ñoom ñoo fiy xëy. Nga xam ne Pàkku Lambaay am na benn anarchie bu fi bu ñu leen di déggal, boo xamante ne bu ñu leen ko déggalee rek, nekkul ne population bi nga xamante ne ñoo nekk Pàkku Lambaay di fi liggéey, am fi ay atelier, nekk ay artisan wala ñu nekk ay commerçant wala ñu nekk ay restaurateur, ñoom ñoo ko fiy def. Déedéet, ñooñu liggéey rek moo leen tax a jóg, liggéey rek lañ fi am. Dañuy xëy heure 8 heures bu 17 heures, 18 heures ñu wàcc dem ñibbi waat seen kër, duñ fi nekk ci guddi gi. Kon donc am na loo xamante ne nii topp na Pàkku Lambaay, nekk ci turu Pàkku Lambaay, muy loo xamante ne nii peut-être anarchie la wala muy ay malhonnête yoo xamante ne ay nit ñoo koy def. Alors loolu noonu nekkul ne popularité bi nekk fii di liggéey ñoo koy def, déedéet, defuñu ko, parce que Pàkku Lambaay ginnaawam dafa rëy. Loolu bokkoon na ci li nga xamante ne bëggoon naa la ko wax. Mu des mbiru bant yi. Laaj nga ma ne ndax ñi fiy nekk ñëpp ay artisan lañ. Déedéet, artisan yi benn partie la fi, bari nañ fi lool nag, mais benn partie la fi. Mais dafa am beneen partie bi nga xam ne ñooy engins, ñoom ñoo fi njëkk a ñëw implanté wu, nekk fi ay commerçant lañ, muy les Bawal Bawal ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo implanté pàkk bi fii. Ñoom ay bant la ñuy jaay, ay bant la ñuy jaay ak ay zinc, ardoise, différents matériel boo soxla rek. Waaw kay, am na fi, am na fi matériel boo soxla mu jëm ci bâtiment rek. Am zinc am na fi, fer am na fi, ardoise am na fi, bois am na fi, ainsi de suite. Matériel électroménager, lu jëm ci affaire plomberie am na fi, lu jëm ci affaire quincaillerie am na fi. Ñoom ñooy commerçant yi, ñoo nekk ci partie bi nekk ci côté saw bi nii. Mais bu dee fii ñu nekk nii, ñi fi nekk ñëpp ay artisan lañ, ay menuisier bois ñoo fi ëpp. Am na ay menuisier métallique, am na ay tapissier, am.
Na ay tôlier, ay mécanicien, mais menuisier bois yi ñoo dominé kii bi, ñoo fi ëpp daal, ñoo fi ëpp. Bu dee ci côté bant bi nga ma laaj, ban bant la ñuy liggéey, am bari na bépp xeetu bant rek, comme ni ñu koy waxee bois rouge. Xam nga bois rouge mooy bant bu xonq rek. Waaw, ci biir bant bu xonq boobu am na ay qualité bant yu baree baree bari yoo xam ne dañu am ay tur, mais bois rouge mooy bant bu xonq, bois blanc mooy bant bu weex. Donc façon bant yëpp dañ koy liggéey. Artisan yi fi nekk, façon bant yëpp dañ koy liggéey. Ah, commande yi mi ngi jógee, bant yi li ci ëpp mi ngi jógee à l'extérieur. Mën naa wax ne Côte d'Ivoire, Cameroun, Gabon, bant yi lu ci bari dana jóge foofu di ñëw fii ci Sénégal. Sénégal am na bantu boppam boo xamante ne moom fii lañ koy produire. Am nañ seen forêt boo xamante ne nii bantu Sénégal yi yu ma la mën a tuddal nii, yi ci ëpp foofu lay jógee, muy ci forêt Casamance bi. Ñu di ko wax bon xay, ban bois rouge la. Ñu am na it dimbu, ba tey bois rouge la. Am na lenge, ba tey bois rouge la rek. Mais loolu ay turu bant la. Yooyu bant ak ven ñoo sosoo Sénégal, bari fi lool, ñu di ko indi fii di ko liggéey. Qualité bi du benn. Mun nañu wax ne sax qualité bi benn, mais tur yi moo dul benn rek. Mais presque, parce que boo xoolee lenge ak xay ak dimbu, différentes couleurs rek la am, mais dëgëraay bi même résistance la am. Waaw, ñoo yem même résistance. C'est que différentes couleurs rek la am ak différent soie. Waaw, soie bi rek, nit ki ñëw ne bon, bii laa bëgg wala bii laa bëgg wala bee laa bëgg. Mais li ëpp ci bant yi ñuy liggéey nag tey mooy dibitu bois rouge fraqué yi jógee à l'extérieur, waaw.
Voilà, ñoo ko déggandoo noonu sëñ Modou Mamoun Diop li mu expliqué ci li nga xamante ne moo jëm ci wàllu bant yeeg, waaye itamit yenn jafe-jafe yi nga xam ne ñoom ñu ngi koy jànkonteel. Laata ñu yeggale ci waxtaan bi rek, dañuy dem seetaani élément bi nga xam ne dañ ko def ci biir Pàcc Lambaye, ñëwaat léegi léegi ci plateau bi.
Sëriñ bi, yow nanga nu may ngir Yàlla ak yonen ba tey xam-xam bu nuy fegali mooy fawaka booleeki ndigal, ngir nit lu xam-xam te bawul li Yàlla mi tere deful li Yàlla mi digle asal ferul li ijji sax dalul. Ku dem fi ab jaxam dërëm du la jariñ, amub dërëm moo lay jariñ, moo tax ku xam te jëfewul xamul amul.
Salaamaaleykum. Waaw, maa ngi nuyoo, maa ngi tudd Boubacar Fall, di liggéey Pàcc Lambaye. Waaw, yàgg na. Waaw, liggéey bi moo bon, jàppalante bi rek ah. Xëy na bu ñu jàppalante, affaire yi dina mën a gën a saan baawoon quoi. Loolu la rek. Waaw, liggéey bant, bon, liggéey bu noble la. Waaw, mais nag dase bi daal mooy lan? Mooy ñu gën a jàppalante rek. Amaan loolu bu amee rek, liggéey bi mu mën a gën a neex quoi, waaw. Waaw, mën na ñàkk nag, parce que bon, liggéey bi léegi da ngay bañ fukk, sa morom nangu juróom. Waaw, moom nag mooy suñu jafe-jafe. Waaw, mooy jafe-jafe liggéey bi quoi. Waaw, kontaan naa. Ok, ciao.
Man Mbaye Diop.
Mbaye Diop, ñu ñëw tey seet si waa Pàcc Lambaye. Naka nga gisee pàkk bi?
Pàcc bi dëgg la, neex na de moom, wax dëgg Yàlla, ñoo ngi góorgóorlu, ñoo ngi liggéey bu baax a baax, waaw.
Naka nga gisee association bi wala GIE bi yëngatu fi, ndax ñu ngi leen di jàppale ci seen wàllu nekkin?
Ah, loolu de moom da nga ciy laaj patron bi ba xam moo si tane de, mais man daal l'essentiel moom daal borom baax la moom, mu ngi jàppale ñun xale yi nekk ak moom, jàppale ñu bu baax a baax, waaw.
La boo amoon tey looy naqaru tey ci Pàcc Lambaye bi, la ngay naqaru?
Li may naqaru ci Pàcc Lambaye bi, déjà amuñu jàppale, amuñu ñu jàppale, jàppale wuñ ñu moom, jàppale wuñ ñu suñu patron yi laay wax sax. Suñu patron yi ñoo ngi ñuy jàppale, mais moom ñoom jàppale wuñ ñu, jàppale wuñ leen. War nañ leen gën a jàppale bu baax a baax.
Des fois dañuy jàpp ne da ngeen jànkonteel ay jafe-jafe jëm si wàllu commerçant yi exposé, yéen ngeen war a exposé, du ngeen après ngeen.
Waaw, d'accord. Non, ñoom c'est que prix bi ñuy fay baaxul. Waaw, liñ koy liggéey, liñ ciy liggéey amuñu ko ci, joxuñu ko, jox nañu suñu àq. Waaw, loolu moo am. Non.
Mais ñu ngi lay jaajëfal.
Ok, jërëjëf.
Maa ngi tudd Medoune Mané. Dëkk liggéey bi fii, ñoo ngi góorgóorlu, kenn ku nekk yaa ngi daan sa doole fii. Fii parce que àdduna bu dajee ñoom ñoo fi, àdduna bu ba bu daje moo fi nekk, parce que dañuy yar ay xale fii, amuñu ñoo xamante ni dañuy dimbali. Pàcc bi boo xoolee fi mu nekk nii, amuñu ndox, amuñu, comment dire ça, poubelle pour di fi def mbalit. Ah, amuñu ñoo xamante ni dañuy dimbali, parce que ñun kenn ku nekk fii da nga yore mbooloo fii, yore fi ay xale. Waaw, environnement bi baaxut, parce que fii boo xoolee amul yoon, amul dara lu ñuy indil fii, du masque. Pàcc bi boo xoolee lakk na fii plus de quatre fois, cinq fois, mais amul dara loo xamante ni, amul 15 bu ñu dox fii.
Ah, kenn ku nekk fi yaay daan sa doole. Gouvernement bi moom danoo bàyyeeg suñu bopp, jàppale ñu vraiment, jàppale wul dara. Waaw, loolu moom la ñuy naqaru, jàppale wul ñu dara vraiment. Bon, fii ni ñuy dundee moom mooy kenn ku nekk yaa ngi yore sa place di liggéey. Yow yaay dem jéem a wuti ji say moyen pour ñëw pour liggéeyal sa bopp. Gis nga bàq bi barki démb la lakk fii, mais ba léegi ñooy nii, amuñu dara loo xamante ni moom la ñuy dimbali. Man defar naa sama place ba pare, mais pour liggéey moom mooy problème. Sama moroom noonu, keneen noonu. Waaw, loolu daal moom mooy. Voilà, merci, jërëjëf. Waa kay.
De retour sur le plateau, je rappelle que yéen a ngi ci seen émission Xidma ak Islam. Xidma ak Islam nag, saa su ne nii lay demee. Ah, li daal di ñëw fekk benn secteur wala fekk benn entreprise wala fekk benn nit koo xamante ni mu ngi bay waaram ci bu baax a baax ci li nga xamante ni ci lay yëngu, ñu def ak moom benn focus, def ak moom benn reportage, waxtaan ak moom jëm ci li nga xamante moo di métier boobu. Ndax yow mi may seetaan, bëgg nga sax bugg ci métier bi nga xamante ne moom moo di métier artisan, nekk da liggéey ci bant te xamoo procédure ba wala sax xamoo nan ngay def, à travers Xidma ak Islam di nga ko daal di mën a dëgmal. Mooy fàttali rek ni que Xidma ak Islam daal, c'est la seule émission bi nga xamante ni moom mooy xalaat bërëbu liggéeykaay ak ña fay daanee seen doole ci anam ga mu waree. Ba tax nag dañuy continuer ci li nga xamante ne moom moo jëloon suñu interview. Ñu ngi doon waxtaan nag ci li nga xamante ni moom moo jëm ci bant. Gis ngeen noonu élément bi jàll léegi léegi ak ñoom artisan yi, lan la ñu xalaat ci métier bi. Ñu ñëwaat léegi léegi nag jéggale ak ki nga xamante ne moom moo di sëñ Modou Mamoun Diop, mu doon wax nag lu am solo jëm ci bant yeeg yi ni mel. Ñu gis ne des fois askan bi dañuy am problème tamit, maanaam artisan yi dañuy am problème ngir gis bois bi, ndax des fois day jékki saay rek nekk en stock, doo ko gisati, wala boo ko dee gis tamit bu cher ba ngay gis. Daanaka amoon nañu ay menuisier yu nga xamante ne demoon nañ leen seeti daaw, ñoom itam daal dinañu woon fustiger loolu noonu nga xamante ne bu fa nekkoon problème seen biir. Est-ce que mën nga cee diggaat tuuti tuuti ndax yéen tamit di ngeen jànkuwante jafe-jafe yooyu noonu?
Waaw soxna Aïssa, comme ni nga ko waxee, problème mu bant dafay jëkki benn moment boo xamante ni dafay manqué. Mais loolu li koy waral nag mooy opérateur yi nga xam ne ñooy dem bitim réew di jëndi ay bant, dañuy toll benn moment boo xam ne, xam naa loolu seen diggante ak état bi lay doon, ba duñ mën a dem à l'étranger pour def seen commande yi. Bu ñëwee, li ci ëpp dana nekk port lu yàgg yàgg yàgg, duñ ko mën a génnee. Difficulté yooyu ñuy jànkonteel nag dafay am répétition ci artisan yi, parce que dañuy toll benn moment boo xam ne dañuy toog ba ci yàgg ñu ne bantu dibutu dafa manqué, bon, kenn gisatu ko ci marché bi. Donc fekk commande yi lancé woon nañ ko ci artisan ba pare. Léegi artisan bi, comme mënul tey xaalis bi, moom dafay obligé di charger bant bi partout, mu jafe lool. Bon, bu ko waroon jëndee par exemple 50 000 francs, mu di ko jëndee 75 000 francs wala 100 000 francs. Loolu itam fekk li ko waral mooy dafa manqué rek, amatul ci Sénégal. Dafay am ci bant yëpp nag, dibitu comme fraké, comme bois rouge, comme tout. À tout moment rek am na benn bant boo xam ne mën naa wax ne manqué na, parce que li ko waral mooy demande bi mooy ëpp doole production bi ni ñu koy jëlee bitim réew quoi. Waaw, li ñu soxla mooy ëpp doole ñi koy jëli li ñuy andi. Moo tax li ci ëpp bant yi léeg-léeg dina di manqué. Manqué boobu nag daf ñuy andil ñun ay problème, parce que dafay fekk ñu yor ay commande jàmbur ba pare, war ko liggéey à temps, livrer leen ko à temps. Commande bi bu waree def ci ñun benn durée bu 10 jours wala 20 jours wala un mois, mu def 3 mois, duñ ko mën a exécuter normal, parce que bant bi moo manqué woon. Te loolu duñ ko mën a expliquer nu mu demee exactement, parce que ki lancé commande am danaan rek: man sama liggéey rek laa soxla, at naa joxoon nga ko rendez-vous ba pare. Loolu daal bokk na ci li nga xamante ne bokk na ci li ñu gën a jàpp ne mooy manqué bant bi, soxna Aïssa, waaw.
Daanaka nag wax nga ko, sëñ Modou Mamoun Diop, muy mbiru bant. Bu ñu waxee nag ci li nga xam te ne moom moo di importation bi ak exportation bi, wax ci li nga xam te ne moom moo di seeraay bi, war nañu mën a wax tamit ci li nga xam te ne moom moo di aspect mystique bi ci nekk. Ndax nag émission bi nga xam te ne moom moo di Xidma ak Islam dafa am ñaari pàcc. Bu ñu waxee tuuti ci li nga xam te ne moom moo di ci métier bi, dañuy daal di wax tuuti ci diine ji, parce que télévision bi dafa Fatihul Bichri, di télé Serigne Touba au service de waa kër Khadim Rasoul lañ ko dippee. Donc day yoon aussi ñu daal laal tuuti tamit ci diine bi. Mbiru bant dafa nekk loo xam ne dafa ànd ak mystique. Ñu bari dañ koy wax ne que ñiy liggéey ci bant dañuy am xam-xam, wala ndax da ngay fekk dara, benn guy nga daal di koy dagg, wala benn bant boo xamante ni c'est sacré nga daal di koy dagg. Donc loolu noonu, est-ce que tamit des fois du leen topp wala mu indi leen problème, ay jafe-jafe yooyu noonu, wala yéen après yéen loolu du ngeen ko lijjanti?
Waaw soxna Aïssa, comme li nga wax noonu ci côté mystique beeg xam-xam bu kiy liggéey bant war a amee bala muy liggéey bant wala bu nekkee ci période bi muy liggéeyee bant, loolu man li ma ci jàpp daal, ñun ay jullit lañ. Ñi ëpp ci ñi nekk fii ay jullit lañ, mën naa wax ne ñëpp ay jullit lañ, comme ni ñu ko xamee ci Sénégal ñun ñëpp. Kon ay jullit ñoo fi nekk di liggéey, dañuy def lépp lu l'islam santaane.
Boole kook suñu liggéey bi, parce que nekkuñu ay artisan rek, nekkuñu ay homme ñoo xam ne dañuy xëy sol tenue rek nekk ci liggéey bi ba jant bi soo. Bu ñu xëyee, lépp lu diine santaane rek dañ koy def. Bu julli jotee, dañuy bàyyi li ñu doon liggéey, dem jàpp ba set, dem julli. Buñ paree, delluwaat suñu liggéey. Bu dee ci côté ni ñu koy dégg nag, léeg-léeg ñu naan bant bi dafa am ay jafe-jafe, bant bi, bant dafa diis, bant naan non non non. Man loolu li ma ci jàpp boo xëy na bokkut ak lu leneen ñi jàpp, parce que man li ma ci jàpp mooy xam-xam rek la boo xamante ne nit ki daf ko war a jàng comme ni ñuy jànge xam-xam yépp. Soxna Aïssa, boo jàngee menuiserie par exemple ba mokkal ko di def menuiserie, ah, lépp lu la ci arrivé rek, mën nañ wax ne bàyyi nga tuuti loo waroon def wala bàyyi nga tuuti loo waroon leerlu ca leerlu woo ko. Loolu mun na andi ay rëq-rëq ci liggéey bi, waaye nekkut xam-xam booy am door a war a mën a maîtriser bois. Bu weesu jàng métier ba xam ne bunt bi nii lañ koy liggéey, lal bi nii lañ koy liggéey, armoire bi nii lañ koy liggéeyee. Leneen la ci des nag mooy concentration bi mu laaj. Par exemple nit ki mu ne artisan yi, damay wax ne dañ leen defulul formation, moo tax lenn lu bari dina leen rëcc ci seen biir liggéey. Ñu ne côté mystique la wala nangam nangam nangam, fekk du loolu. Defaluñu leen formation, parce que booy jàng tubaab da ngay suivre médecine. Booy jàng tubaab bi ngay def primaire ba ngay def terminal, da ngay wax ne man docteur laa bëgg a doon, wala droit laay suivre, wala damay def journalisme laa bëgg a nekk, journaliste laa bëgg a nekk bu ëllëgee. Donc loolu bi nga commencé di jàng primaire ba ngay dem terminal, da nga koy suivre. Boo paree, boo génnee, da ngay dem ci yeneen écoles yi defal formation. Loolu nga def formation, def fa ay quelques années, ñu génne la. Ci lañ lay jàngale nan ngay defee affaire journaliste, muy li ngeen di def nii tey ci di ko def defin bu rafet. Ci lañ lay jàngale nooy defee doctorat, docteur pour nga nekk un médecin. Ci lañ lay jàngale nooy defee leneen, nooy defee leneen, extra extra. Kon artisan bi itam, yaakaar naa ne milieu artisanat dafa nekk milieu boo xamante ne man yaakaar naa ne état bi dikkagu ci carrément. Am na ci nag ay yéene, mais état bi dikkagu ci carrément, parce que tant que defuluñ artisan bi formation, par exemple bu génnee jàngee ba mokkal, ñu ne ko nag léegi boo ubbee sa atelier, nii nga koy yoree, nii ngay recevoir client bi, nii ngay téye xaalis bi, xaalis bi moomuloo ko, lii nga ci moom, mu mën a def comptabilité, mën a def gestion ci at mi. Kon xaalis bi du xam nu mu koy téye, parce que li ëpp ci problème yi nga xam ne artisan yi dinañ ko am, ñuy wax ne na ndeedeet du dara lu dul rek xamuñu nu ñuy téye xaalis bi. Waaw, xamuñu, parce que dañ lay jox 500 000, nga yaakaar ne 500 000 yaa ko moom, nga def ko sa poche ba fekk benn 50 000 nga ci am, nga jaay 150 000. Boo demee ba ci phase finale bi, da ngay may problème. Loolu mooy andil artisan yi ay problème. Waaw, loolu la, mais du le beneen xam-xam boo xam ne bu ñu topp ci bant la, déedéet, ñun ñoo ñëpp a yem.
Voilà, ñoo ko déggandoo, gis nga ko noonu, doon lu am solo loo xamante ni daanaka moom wane na ko. Te fu fekkente ne ni nag sëñ Kayre mu ngi may déglu, wala sëñ Moustapha Ndiaye, wala sax ñoom sëñ Maam Thierno ñu ngi may déglu, xam nañ ne carrément fi mu ko wax it, fi mu ko teg it foofu la. Ndax bu nit ñi di gëm mystique, yow nga gëm Yàlla ak Yonent bi rek ak say ñaanu waajur wala sax ak say ñaanu wasila, su fekkente ne am nga ko, loolee tamit da cey baax. Ndax liggéey booy liggéey rek, daanaka da nga cee war a gëm sa bopp, waaye itamit wóolu ci son suñu borom aussi da siy baax. Kon foog naa ne foofu noonu tamit nga expliqué tamit am na ci solo. Waaye tamit dafa am tamit loo xamante ni laal nga ko tamit, mu doon lu ma intéressé, muy wàllu formation bi, parce que dañuy gis ne que tey ñu bëri sax daanaka du ñu am formation, wala ñenn ñi sax booy seet jànguñu, defuñu sax les bons, mais dañuy ñëw parvenir jël benn bant déjà comme bii ni ma jàkkaarloo nii, nga dessiner ko, def ko ay affaires yoo xamante ni yow après boo duggee ci nit ki sax, jàkkaarloo lalu nit ki sax, yow doo ci bëgg a tëdd ndax dafay jekk. Léegi loolu noonu, ndax yenn ñi dañ koo am de manière innée, c'est-à-dire dañ koo judduwaale, wala dañ leen koo jàngal quelque part, wala à force d'être de ngeen di cohabiter wu ak les gens qui le font, ngeen dem ba mën ko? Man histoire boobu laa bëgg nga expliquer ma ko tuuti.
Ay sa comme li nga ma laaj nii, sawar naa lool pour tontu la ci, parce que artisan la, menuisier bois laay def, mais dafa nekk li nga xamante ne nii bokk na ci li ma gën a nag naqari ci secteur bi, parce que li ngay wax noonu ne da ngay dugg ci benn néeg, fekk fa benn chambre à coucher, nga xool lal bi, nga gis niñ ko dessiné, du too bëgg a toog ci lal bi sax, parce que loolu du am benn harmonie, du la neex. Bien vrai que sax nekkuloo artisan, nekkuloo ouvrier, mais loolu neexu la parce que amul benn harmonie. Loolu bokk na ci li nga xamante ne naqari na ma lool, parce que damay nekk fii toog sama buntu place, fekk sama jàkkaarloog sama mbokk artisan muy liggéey, ma gis mu liggéey loo xamante ne loolu naka la ko nit mën a exposé, jàkkaarloog moom di ko xool ba di ko livrer nit. Loolu lu doy waar la. Bu dee ci côté loolu nga wax noonu, bant bi ni ñu koy dessiner, loolu du art, c'est-à-dire ni ñu koy man li ma la ko mën a waxee mooy sculpture. Sculpture, par exemple gas, jël bant gas ko, loolu ñi ngi ko xamee woon ci boo demee ci village d'artisanat yi, Par exemple fu mel ni tey Soumbédioune, chambre de la main d'œuvre ci Soumbédioune, village d'artisanat bi nekk foofu, ñoom dañuy def sculpture seen tableau d'art yi. Looloo taxoon gas jóg, waaye gas du woon pour affaire menuiserie. Léegi nag décoration la ci menuiserie. Kon da nga war a def décoration, mais waruloo jël bant bi nga gas ko, gas ko, gas ko, gas ko ba kenn duutu xam lu muy nuru, parce que gas pour tableau d'art la, pour tableau d'art yi ñuy exposé ci par exemple ci maison de la culture yi. Foofu la ñu war a yóbbu affaire u gas. Foofu la inspiration boobu nag, foofu la ko menuisier yi jëlee ba indi ko ci seen métier bi. Inspiration lu baax la, parce que jël dara loo xamante ne bokkutoon ci métier mi, yokk ko ci métier mi parce que ba mu rafet, loolu wàññiwul dara, mais bu mu ëpp. Moo tax formation baax, parce que bu ñu la defaloon formation wala ñu jàngal la ne la lii fii la war a commencer, fii la war a yem, fii da nga ko war a dem def, doo ko def foo xamante ne dafay yàq liggéey bi. Loolu moom moo nekk seen handicap ñoom artisan yi. Ca tey lu tax loolu mënul deñ mooy tey ginnaaw artisan yi, kenn ku ne da ngay ubbi sa place nekk fa. Da ngay gis artisan boo xamante ni dafay xale bu ndaw boo xamante ne dafa nekkoon ci yow wala mu nekk ci sa moroom di jàngi métier, wóor na ne la xamul dara, xamul dara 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 dara, mu ubbi place am jàkkaarloog yow di def la muy def ci sañoo dikk ne ko tëjal, sañoo dikk ne ko bàyyi lii, sañoo dikk ne ko lii ngay def. Non, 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 ba koy xam ne lu ci sa yoon. Kon loolu moo indi secteur artisanat bii ñu nekk nii, anarchie bi ci am nii, ak lan moo tax kenn joxutu ko considération, kenn joxutul artisan yi considération. Loolu moo ko andi, soxna Aïssa. Que bu dee loolu, bu fekkente ne ñun ñoo ko moom, loolu la ñuy wooyee magasin d'exposition. Artisan yi am na ci ñoo xamante ne tey jii Yàlla ubbil na leen buntu xewal ba am nañ seen yëfu bopp lu toll nii, ñu mën a exposer sax seen place wala ci endroit ci seen wetu place rek, toujours ci seen wetu place, wala ñuy exposer ci jóge fii di liggéey Pikine dem di exposer ba Kër Massar. Loolu moyen la, loolu moom moyen la. Artisan yëpp amuñu ko nag, mais am na ay benn benn artisan yu ko am. Mais ëpp ci li ëpp ci li ngay gis ñu di ko exposé te di ko tuddee artisan yi, artisan yi moomuñu ko, ay commerçant ñoo ko moom. En plus, soxna Aïssa, ma waxaat la leneen loo xamante ne bokk na ci li ñu gën a sonal ñun artisan yi, muy meuble yi ñuy jëlee à l'extérieur di ko andi. Meuble yi ñuy jëlee à l'extérieur di ko andi moo gën a rey artisan yi.
Voilà, mënuñoo wax ci li nga xam te moo jëm ci wàllu commande gi, wax ci jafe-jafe yi nga xam ne ñoo nekk ci autour di si commande yi, te waxuñu tamit ci li nga xam te moom moo jëm ci exportation yeeg importation yi, ndax gis nañ ne nag léegi franchement sama mbokk jigéen ñi tamit foofu ñoom laa fay joxoñ baaraamu tuuma. Da ngay gis koo xamante ne nii sa jëkkër day sa borom kër day nekk moodu moodu, parce que ñi ñuy seetaan xam nañ ko, parce que ñoom par exemple télé bi mu ngi nekk États-Unis, ña koy seetaan ñoom ay moodu moodu lañu. Ñoom duñu weddi parce que xam nañ li ñuy wax. Da ngay gis soxna soo xam ne danaan la dama bëgg nga defal ma ci conteneur bii di ñëw ay matériel, sama matériel yi, sama salon bi dafa yàqu, sama lal bi dafa yàqu, alors que mënoon nga ko ne na la yónnee xaalis nga jox ko sa artisan ba nekk ca wet ba mu defaral la ko, mais duñ ko def, mais dañuy préférer importation boobu. Man li may laaj leen la, benn question lay laaj: défaillance bi si yéen la, da ngeen a aayul ba mu tax ñoom ñu dem di uti ji feneen, wala dañoo bëgg donc affaire complexité, complexe la daal, affaire complexe, parce que matériel tubaab la, dugg naa sama lal la nekk sama kii la, sama jëkkër ma ko yónnee extérieur. Xam nga jigéen ñi tamit ñoom tamit yooyu la ñuy dox. Léegi dama bëgg tamit nga expliquer ñu tuuti parce que suñu ñu comprendre.
Waaw soxna Aïssa, comme ni nga ko waxee noonu, xam nga du lu ma la mën a wax ci loolu, du sax ñu artisans yi dañu mënul liggéey, c'est que clients yi ñoo xamul, parce que luxe bi rek moo leen yóbbu ci matériel importé. Xam nga matériel importé yi, comme tubaab yi ñoo koy liggéey, ci tubaab yi ñoo ëpp africains yi ay moyens, dañ koy liggéey ba mu am benn luxe boo xam ne day briller, day rafet, di takk rëy, xam nga am benn confortable nii, boo ko xoolee da nga koy bëgg automatiquement. Fekk lépp Excaf la. Excaf mooy lan? Boo demee ci dëkku Europe yu baree baree bari, Excaf la ñuy liggéey. Excaf mooy cire bu ñu pressé, defar ko benn formule, bu tooyee day yàqu. Loolu mooy Excaf. Donc artisan wu Sénégal yi ñoom bois massif la ñuy liggéey, bois la ñuy liggéey. Bois kay lu mën a am résistance 25 ans wala 50 ans kay mënul bokk ak lu mën a am résistance su un an wala 2 ans mu yàqu. Parce que ñi ëpp ci ñuy jënd matériel importé yi ci jigéen ñi, nee naa la luxe bi moo leen ci yóbbu, mais ku jënd rek même pas bu fabeeree rek boo ko defee commencé ñëw bunt yi dajeeku, parce que Excaf bi du jàpp ay wiis, da nga am bunt yi da nga woowaat menuisier mu ñëw di reprendre at meuble bi encore. Kon xam nga ne loolu da ngay dem ba benn kii da nga naan dama da nga koy mujj jaayaat sax, nga demaat ci menuisier Sénégal yi ñu defaral la, parce que menuisier Sénégal yi dañu xereñ.
Service de la main d'œuvre bi nga xam ne Sénégal am na ko, amul benn dëkku Afrique bu ko am, même Europe, parce que loolu moo waral sax, yow soxna Aïssa, da ngay gis ci dëkk yu bari bu ñu reconstruire seen dëkk, dañuy tendre main état du Sénégal mu jox leen ay ouvrier ñu dem foofu pour tabaxaat dëkk bi. Dëkk yi ñu wër amu ci benn bu ñu mën a defaraat sans autant que ouvrier sénégalais yi demuñu fa. Kon xam nga ne ouvrier sénégalais yi xereñ nañ, moyen lañ amul. Moyen yooyu nag am na ci yoo xamante ne état bi moo leen mën a jàppale ñu am ko, parce que tey jii ouvrier ba lay mën a liggéey foog mu am espace. Espace bi ouvrier bi mën a am tey, état moo ko mën a jox, mooy site de recasement yi. Parce que ñi ngi jànkonteeg, xëy na loolu sax bu émission bi jeexul danañ ci ñëw, ñi ngi jànkonteeg ay difficulté espace. Amuñu espace, espace yu ñu am duñu am droit tabax ko, parce que nee naa la ay sous-locataire lañ. Ci biir loolu bu ñu fa defee ay baraag mu lakk. Tout dernièrement, yow soxna Aïssa, yaa ngi dégg incendie yi am Pàkku Lambaay. Voilà, mu ngoog, mu ngoog. Kon daal lu ma la mën a wax mooy nekkul ne ouvrier sénégalais yi ñoo xereñul. Complexe boobu dafa nekk ci population Sénégal. Am nag sénégalais yi, am na ñoo xamante ne am na bassin buy jaay marché Zinc bi, jënde ji ko biir Dakar Plateau sax moo leen gën a neex que jënde ji ko ci marché Zinc, te même bassin bi la, te dafay gën a cher. Boo demee Dakar Plateau da ngay passe aller retour yendu ci àll bi. Kon nag soxna si, xam nga ne jëloon ci suñu produit local bii moo gënoon yomb, moo gën a baax fuuf produit yi ñuy jëlee à l'extérieur di ko andi.
Voilà, ñoo ko déggandoo. Gis nga ko nag, moom joxoñ na bu baax a baax baaraamu tuuma ñi nga xamante ni ñoom ñooy farataal importation bi que ñi que production locale bi. Def xam ne tamit production locale bi, macha Allah, dafa rafet, dafa yanj. Boo duggee ci néegi soxna yi, boo gisee seen meuble yi, bu ñu nee tey par exemple artisan sénégalais moo ko defal sax, nga naan déedéet. Ñoom benn structure boo bëgg mën nañ la ko defal. Par exemple boo ñëwee indi tey sa benn meuble, nga photo ko ne leen bii kat extérieur la jógee, boo leen ko wanee itam mën nañ la ko defaral. Donc nag dafa di yoon tamit ñun tamit aussi ñuy gestu suñuy culture, xam ne ñun aussi am nañu ay nit yoo xam ne dañoo xarañ, seen xam-xam màcculoo ci li ñuy def, ñu def leen confiance tamit, jox leen seeni liggéey, ñu mën na koo liggéey ci anam nga mu waree. Ba tax na damay dugg ci benn aspect bu am solo, ndax sànq junj nga ko ci li nga xamante ne moom moo jëm loolu sax tax mu gën a ñëw fii def focus ci Pàcc Lambaay. Nag gis nañ ne Pàcc Lambaay at du jeex te amul lakk. Pàcc Lambaay daal dafa doy waar daal. Benn instant am na ñu naan tamit, xam nga, dafa am fii, dafa am rab, am na rab lu muy bañ. On n'a pas compris, parce que tout le temps da ngay gis ay lakk moo fi am. Dernièrement dégg naa juste fii rek la, si soriwul dara, ñeneen fuite de kii moo amoon, fuite électricité xaw ma, je sais pas, loolu moom moo ko lakk. Léegi dama bëggoon nga dikk ci loolu noonu, ndax yéen jéem ngeen a soññ en tant que président GIE Bokk Liggéey bu am solo boobu nga xam ne déjà yow yaa ko sukkali, mën ngeen cee àddu tuuti tamit benn ki ñu xam.
Waaw soxna Aïssa, comme ni nga ko waxee, Pàkku Lambaay bari na ay lakk lool yoo xamante ne tout le temps dafay répété wu rek ba jaaxal population bi. Ba am na ñu bari ñoo xam ne sax boo waxee Pàkku Lambaay ma ngay lakk tey, du leen intéressé, duñu leen sax yërëm, ndax lakk bi moo bari, xamuñu lan moo koy andi. Mais mun naa la wax ne li ci ëpp, dama la waxoon ci sama njàlbeenu émission, dama la waxoon ne la Pàkku Lambaay, population bi fiy liggéey nekkut ne ñëpp Pàkku Lambaay lañ am place, nekk ay artisan, ñi nekk ay commerçant, ñi nekk ay femmes. Déedéet, am na beneen population boo xamante ne ci pàkk bi lañ nekk, fi la ñuy xëy, mënuñu leen identifier, kenn xamut fu ñu bokk. Ñu nekk ay population boo xamante ne dinañ fi nekkandoog ñun ba jant bi sax, bu guddee bu ñuy dem daanaka fi lañ leen di bàyyi. Loolu nag mu mel ni contrôle état bi, police wala gendarmerie wala yooyu ñoo mënoon di def ay descente ci ñooñu bu guddeetee, ñu fexe ba ñooñu duñ fi nekk, parce que ñi ngi impliqué wu ci pàkk bi. Li ko fi andi am na ñu koy taal. Man jàppuma loolu. Loolu sax mën naa am, mais jàppuma loolu. Ñi ngi wax ne rab la aussi, jàppuma loolu. Li ma gën a jàpp daal soxna Aïssa mooy ay nit fu ñu nekk dajaloo fa di liggéey ba bari, nañu yar seen bopp. Loolu moo war a jiitu. Gis nga, boo yarul sa bopp, yaroo sa jikko, am na lu bari luy ñëw di tege sa kaw loo xam ne dafay continuer rek, ngay dem ba di ko jiiñ rab wala nga di ko jiiñ leneen, fekk reewande la. Reewande boobu mën nañ ci jàpp ne nit ki nekk fi béréb di tooñ, di tooñ, di tooñ, di tooñ, di tooñ ba tooñ, waaye Yàlla suñ borom saafaraal kooka. Te Yàlla buy saafara dafa comme ni mu ko waxee ne bu ngeen gisee nit kuy def naka su dul noonu, na ngeen ko saafara. Bu ngeen ko mënee saafara, bu ngeen ko mënta saafara, ni ngeen ko wax ba ñëpp dégg ko. Bu ngeen ko mënta wax ba ñëpp dégg ko, da ngeen ko naqarlu ba bu ñu leen laajee ngeen ne dama am lu ma naqari parce que kii day def nangam nangam. Kon donc ne fi béréb nekk fa rek ne man maa damaa loué sama place, maa moom sama place, maa ko moom, ne fa, bu la neexee tux, bu la neexee naan, bu la neexee saaga nit ki, bu la neexee boo rombee nit ki doo ko nuyu, Loolu dafa bokk ci jikko yo nga xamante ne bokk na ci liy indi jafe-jafe ci place. Loolu mun nañ ko jàpp, waaye man jàpp ma ne ay rab mooy lakk pàkku Làmbaay. Waaw, bu loolu weesoo, anarchie boobu dem na ba ci nit luyee place am, nga ñëw teg cantine ci buntu place am, wala nga teg fa machine, wala nga nekk fa di fa jéem a liggéey, ba mbedd mi waroon am 10 mètres far mujj am 5 mètres, waroon am 5 mètres far mujj am 2 mètres 50. Donc tappaloo, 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 nga bëgg a liggéey, am ay machine, wala nga bëgg a liggéey, soxla courant, demuloo Senelec nga def demande courant, ñu andi la sa compteur, nga def branchement bu wóor di liggéey, defoo ko, nga dem def branchement privé, lonkale ay fil, gas suul ci suuf, roof ci ay tuyau, benn compteur xëcc juróomi compteur wala 10 compteur. Loolu mooy boo déggee lakk am na coupe circuit la. Coupe circuit mooy loolu moo koy andi. Foo dégg coupe circuit rek am na branchement privé.
Branchement anarchique yi.
Anarchique moom mooy andi, bon, mooy andi coupe circuit, mooy andi fuite yi, loolu mooy andi lakk courant. Bu loolu weesoo, restaurant yi ñu ngi suñu biir. Tout dernièrement lakk bi nga doon wax ba wax ne fuite la sax, du fuite, restaurant moo tàkk. Loolu lañ wax. Restaurant ñi fi nekkoon bi nga xamante ne lakk bi bi muy am, mi ngi am, restaurant moo tàkk, taal pàkk bi. Pourtant restaurant boobu tàkk noonu, taal pàkk bi, ka ko moom xam nañ ko, amu ci kenn kum taxaw buntu place am ne la mas sa coono. Man mii di waxanteeg yow, nekk chef d'atelier, am naa ci lakk boobu laa bokk, ci lakk bu mujj bi ci laa bokk. Am naa ci samay client gendarme yoo xamante ne seeni commande porte maa ko yore woon, ci la lakk ba jeex tàkk. Actuellement maa ngi ci faasu nu may def ba fay leen. Waaw, yu ci bari sax defar nañ ko léegi. Image yi nëbbu na parce que yu ci bari tabaxaat nañ ko. Ah, am na tuuti rek loo xamante ne peut-être mën nañ la ko ci woon, parce que am na ci benn place bu des boo xam ne mën nañ la ko woon. Mais bu loolu weesoo, loolu mooy indi lakk yi. Branchement anarchie mooy indi lakk yi ak par exemple yaradiku, maanaam ñàkk yar ca nekk ci biir mbooloo. Parce que nee naa la Yàlla moom toujours dafay jëfandikoo coobare boppam. Saa boo nekkee fi béréb di def naka sut noonu, bis bu lay yar day mbugalaale ñeneen, du ko yemale ci yow mi nga xamante ne rek yaa nekkoon di def loolu. Kon man soxna Aïssa, xëy na rab mën naa am parce que weddiwu ma ko, waaye jàpp ma ko xëy na itam. Mais li ma jàpp daal mooy bu ñu yaroon, bu ñu yare, bu ñu gënee yar suñu bopp, gën a xool naka la ñuy nekk ci joxante cër. Ku la mat papa nga jox ko cëru papa, ku la mag mat nga jox ko cëru mag, Yàlla dina gën a def jàmm ci suñu jigéen.
Voilà, gis ngeen ko noonu, moom expliqué na lu am solo jëm ci wàllu lakk yi nga xam te ne moom mooy faral di am nag fii si Pàcc Lambaye. Doonoon nag lu jaaxal askan bi ba ñenn ñi ne sax dem di bañ naan ñi dëgër fit ñi mel ni soxna Aïssa dañ naan Pàcc Lambaye dafa am rab, tellement que chaque 6 mois aussi lakk am. Benn instant dafa métti, booy lakk bu daaw bi tamit métti woon na trop daal, métti woon na trop. Donc loolu noonu dafa demoon ba jaaxal askan wi, ñenn ñi tamit di expliquer ay détails ak détails, mais moom mi nga xam te ne nii ñoom ñoo dund situation bi expliqué nañu ko, wax ka ne sax ay restaurant ñoom ñoo, yenn ci restaurant yi ñoom ñoo lakkoon Pàcc Lambaye, yenn ñi tamit occupation anarchique, c'est-à-dire lijjanti fil taf yëngal kii fii, doo del dem Senelec ñu jox la courant, mais da ngay jéem a kii daal takkale. Loolu aussi tamit mën nañu ko éviter aussi pour wàññi lakk yi, parce que lu bari guddi lay am fekk ngeen wàcc. Imagine mu am bëccëg, laataa ngay daw bay kii sa bopp, fekk na mën na am sa kenn gaañu fii, on ne sait jamais. Donc loolu noonu dafa jaar tamit ñu koy kii. Mais sur ce, est-ce que tamit jéemu leen def dara aussi pour kii ko? Bu fekkente ne nii jàpp ngeen ne lu saayre la, ngeen waxtaan ak ay nit ñu jéem a leen a sensibiliser. Su fekkente ne baatin bala aussi, ngeen jéem a xool ndax ngeen mën a wàccee ay kaamil wala durus fi ay xasida, parce que ñu yéen ci bëri ay murit ngeen. Loolu noonu xëy na bu ngeen ko defee aussi ak xasida Sëriñ Tuubaa yi mën na leen jàppale aussi. Man loolu laa yaakaar daal.
Waaw soxna Aïssa, fii ñu toog nii di def émission bi, 2012 dafa lakk ba jeex tàkk. Bala ñuy reprendre place bi, wàcce nañ fi ay kaamil, yendu fee jàng ay xasaayit comme ni nga ko waxee. Parce que dama la waxoon ci sama biir waxtaan ne la ñun ay jullit lañ, dañ ci boole lépp loo xamante ne ngànnaayu jullit la, muy ñaan ak ñaanlu, jàng alxuraan, wàcce kaamil, jàng ay xasaayit, def ay salaatu ala nabi. Dañ koy def fu ñu toll. Moo tax 2012 fii ñu toog nii, bi mu lakkee, dañu fi wàcce kaamil, togg fi ay ñam joxe ko te Yàlla tax, jàng xatmal xuraan bi, def fi waxtaan ci suñu biir. Kon loolu ñu ngi koy def bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Lu ma la mën a wax daal soxna Aïssa, association bi nga xamante ne maa ko jiite noppiwul, mi ngi dox ay jéego pour population yi nekk fii di liggéey, ñu nu ñu ko gën a mën a jekkale ba mu gën a jekk rek, ci guddi, bëccëg, suba, ngoon, ñu ngi ci loolu.
Waaw, ñu ngi sensibiliser population yi fi nekk, artisans yi, di waxtaan ak ñoom, di def ay jéego. Waaye nag xam nga dafa am benn baat bu olof wax boo xamante ne baat bu am importance, parce que dafa wax ne baadoola mënul yar moroomam. Dafa am loo xam ne buur moo ko mën a def, mais baadoola mënul yar moromam. Parce que nee naa la, comme ni ma la ko waxee woon sànq rek, boo nit defee luy lor ñëpp teg ko buntu place am itam, bu sañuloo dem wax ko ne ko du jëlee ko fi wala lii nangam nangam nangam. Boo demee, boo amee sañ-sañ bi sax, yow da nga xam nga ñeme nga ko wala mën nga dem wax ak moom loolu. Boo ko waxee mu ne la non, fii sama place la, maa ko luyee di ko fay, mbeddum buur la. Loolu la lay tontu, mu nekk tontu boo xamante ne boo amee fit bu toll nii, wala pas loolu du fit sax, loolu nitee la, nite bu toll nii sensibiliser autorité bi, nga woo ko ci loolu noonu nga xam ne dafay andi lor. Am ñu taxaw fee ñu ne ah moom day comme ñun suñu yërmande ak suñu culture Sénégal, suñu aada niñ koy defee toujours, ñu ne ah moom de xam naa amul yërmande de, moom ki koy matut njiit sax, moom day jàmm bëggu ko ci nit ñi, ah nitu ay la, nangam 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 nangam. Ba tax na Sénégal dañu masla, moo tax lu bari di yàqu. Ak itam nu ñu demante ci suñu biir, ñun ñëpp ay mbokk lañ, dañoo xamante séq ay teraanga ak ay worma yoo xam ne moo tax léeg-léeg nga am kersa ba loru. Loolu la. Waaye suñu mbootaay gi, guddi bëccëg, suba ngoon, bureau bi mi ngi liggéey fu mu toll ci biir artisan yi. Waaye nag comme ni ma la ko waxee rek, tey moom foog sa mbubu, sa grand bu rëy rek wala dara nekk sa poche sax ñu far la, ñu kooku la ñu gën a mën a rus. Mais boo melee ni Mourou Mamoun Diop mii nga xam ne moom loxoom mënul dugg ci poosam, wax ne jógal, ah waaye yow kii daal, soxna Aïssa.
Daanaka nag mbokk yi, ñu ngi au terme presque de l'émission. Li ñu cërale woon ci waxtu daanaka jeex na. Dañuy bàyyi rek ki nga xam te ne moom moo di sëñ Mamoud, sëñ Modou Mamoun Diop mu expliqué, waaye itamit tàggatoo ak mbokku téléspectateur Mafatihul Bichri yi nga xam te ne ñoo ko doon seetaan à travers la chaîne leader, une chaîne spécialement au service de waa Kër Khadimou Rassoul, c'est-à-dire Bichri TV. Dañ koy bàyyi rek moom mu tàggatoo ko mbokk téléspectateurs yi. Sëñ Mamoun, émission bi neex na te foog naa ne tey jii képp ku nga xam te nii da doon seetaan Xidma ak Islam, mu bëgg a xam lan mooy mbiru bant, mu bëgg a xam lan moo nekk ci ginnaaw bant, waaye itamit xam lan moo nekk ci ginnaaw Pàkk Lambaay, tey xamal nga ko, xamale ngeen nga ko à travers une émission bi nga xam te moom moo di Xidma ak Islam, mais tamit à travers ci seen li ngeen di liggéey muy mbiru artisan ci mbiru liggéey bant.
Waaw soxna Aïssa, émission bi jeex na comme ni nga ko waxee, waaye xam naa ne ñun bëggoon nañ mu gën a dem ba ca kanam ndax ñu gën la mën a expliquer li nga xamante ne nekk na fii yépp ci ay jafe-jafe. Waaye nag comme ni ñu koy waxee rek, yoon yemul ci benn. Xëy na Yàlla mun na dogal ñu defaat ko, defaat ko, defaat ko. Waaye lu ma la mën a wax daal soxna Aïssa mooy bég lool, kontaan naa, bég naa ci yow itam, kontaan naa ci yow ndaxte émission bii nii jàpp nañ ko yaakaar naa ay yoon suñ borom dogalu ko, mais yow ci sa xereñte ak sa bëgg liggéey ak cër bi nga xamante ne jox nga ñu ko ñun waa Pàkku Lambaay, tax rek nga nekk ci, nekk ci, nekk ci, nekk ci ba Yàlla suñu borom dogal ñu def ko tey. Kon mënuma def lu dul li ko commencé ci seen kilifa gu magga ba ci ki gën a nekk ndaw. Maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp, mais yow maa ngi lay sant ak sa caméraman bii nga àndal muy sëñ Mor Ñang. Maa ngi leen di sant bu baax, maa ngi leen di gërëm bu baax. Di la wax ne rek Pàkku Lambaay fii nga ma fekk tey, ñu am fi benn kuréel boo xamante ne nii benn GIE boo xam ne mi ngi tudd Jàppoo Bokk Liggéey, ca suñu borom dogal ma jiite ko. Ku ñuy wax Maam Cheikh Samb moo nekk secrétaire général bi, Pape Ali Diallo nekk secrétaire adjoint bi, ku ñuy wax Pape Kébé nekk trésorier bi. Ñu délégué ma tey ma ñëw fii waxtaanal leen ak seen organe de presse bi, ñu waa Bichri TV. Mafatihul Bichri, waaw, ah moom lañ ko tuddee, kon xam naa ko bu baax ndax suñu xasaayit la ca dañ koy jàng, gëm ko lool, xam lim njaay njariñam. Yàlla na njariñam yooyu yëpp ak yu ko kawe nekk ci organe de presse bi, nekk ci yéen itam. Ñu ngi leen koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi sant it ñi ma bokkal Pàkku Lambaay yëpp te jiital ma, ma nekk ci seen kanam te ma gën leen ñàkk xam-xam, gën ci ñàkk xam-xam. Njiit toujours ni ma koy waxee rek mooy kuñ jiital rek yaay yow la, yow ki gën a ñàkk xam-xam. Ñi la jiitu ñëpp, ñi nga jiite ñëpp ñoo la ëpp xam-xam. Kon nag maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen xamal ne ñoom laa fi teewaloon. Lépp loo xamante ne rafetlu nañ ko ci waxtaan wi rek, ñoom ñoo ko moom. Lépp lu ci yàqu rek wala lu ci dëng man la, waaye maa ngi koy jéggulu, di ñaan Yàlla suñu borom mu defal ñu jàmm ñun ñëpp. Soxna Aïssa, suñu borom defal la jàmm, defal la jàmm, defal la xeewal. Bu fekkee amoo borom kër, mu may la borom kër bu baax nag bu la mën a yor. Sëñ Mamor Ñang mais itam suñu borom defal ko jàmm ak tawfeex, defal ñu jàmm, ñu yàgg suñu partenariat daal bañ a yem tey, Di continuer, di continuer, di continuer. Jërëjëf. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Voilà, gis ngeen ko noonu, daanaka émission bi nag lañ cërale woon ca waxtu jeex na. Sëñ Mor a ngi noonu di ma wan, di ma tàllal loxo sax, di ma xam ne maa ngi xaabaabal. Waaye nag émission bi ni mel te itam liñ ci waroon wax yëpp dafa daal di yaatu ba nga xamante ne nii mënuñu ko sax daal di faram fàccee, ndax thème bi moom moo yaatu. Waaye itamit ñi seesi tamit daal di am, daal di mën tamit développer li nga xamante ni moom moo nekk si liggéey bi. Mu nekkoon nag seen émission Xidma ak Islam, présenté par Soxna Aïcha Diakhaté. Ma ci doon ànd ak nag ki nga xamante ni moom moo di sëñ Mor Niang ci wàllu caméra beeg montage bi. Di gërëm bu baax a baax sëñ Ndiaga Seck ci wàllu réalisation bi, lépp lu ci yemb rek moom moo ci jàpp. Waaye itamit di gërëm ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon suñuy coordonnateur, ñi nga xamante ni ñoom ñoo daal di jàpp ci émission bi mu daal di yemb. Ku ci mel ni nag sëñ Omar Fall, moom sonn na ci loolu, di woote guddeeg bëccëg. Di gërëm tamit ki nga xamante ne moom moo di sëñ Bokar Fall, moom aussi tamit, moom tamit jàpp na ci émission bu baax a baax. Di ma wax naan ma samay gis sa émission Xidma ak Islam ci internet bi, waaye loolu moo tax doo ñëw seet si waa Pàcc Lambaay. Waa Pàcc Lambaay dañoo mën a kii. Ma ne ko ah waaw, wax dëgg Yàlla moom dama fiy ñëw. Donc moom aussi maa ngi koy gërëm bu baax a baax, di gërëm ñëpp ñi nga xam te ni ñoom ñoo jàpp ci liggéey bi. Ah, ci demee ni sama grande sœur Maguette Fall, moom li ma son nii tey moom moo ma ko jox ne ma tey demal def jee ko émission, ndëgam dafa tàng. Maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax. Di gërëm nag waa kër ga yëpp, ñoom Marème Fall, ah ñoom yaay Marème Fall, moom mooy yaay Omar Fall, moom maa ngi koy gërëm. Di gërëm aussi ki nga xam te moom moo di Ndeye Cissé, moom aussi jàpp na ci bu baax a baax. Maa ngi gërëm ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal aussi ci koor gi ñu jóge, képp loo xam te ni wooroon nañ ko ci rek, yàlla na ko suñu borom nangu. Di ñaanal ñëpp jàmm, ma jaa ngeen jëf.
Sëriñ bi yow nanga nu may ngir Yàlla ak yonen ba tey xam-xam bu nuy fegali mooy fawaka booleeki ndigal, ngir nit lu xam-xam te bawul li Yàlla mi tere deful li Yàlla mi digle asal ferul li ijji sax dalul. Ku dem fi ab jaxam dërëm du la jariñ, amub dërëm moo lay jariñ. Moo tax ku xam te jëfewul xamul amul. Koo seeru xam na ab dërëm ba noppi tey wutub dërëm, doo gis ku doy loo xam dërëm wali fi wutib dërëm wutil. Sëriñ bi yow nanga nu may ngir Yàlla ak yonen ba tey xam-xam bu nuy fegali mooy fawaka booleeki ndigal, ngir nit lu xam-xam te bawul li Yàlla mi tere deful li Yàlla mi digle asal ferul li ijji sax dalul. Ku dem fi ab jaxam dërëm du la jariñ, amub dërëm moo lay jariñ. Moo tax ku xam.